Daa cee toftal ni waxfas jawaariaka turran ahmadu an kulli ma nahaaka anhu samadu. Mu ni ko waxfas, na ngay wattu, jawaarihaka say cër, turran boole seen, ahmadu yow Ahmadu Lamin. Dem ñu ko Ahmadu Lamin, na ngay wattu say cër, cër yëpp nag, rawatina juróom-ñaari cër yooyu nga xam ne doon na ko faral di tudd lu bare bari ci téere yi nga xam ni mooy téere yi mu koy jàngale. Na nga ko wattu an kulli ma, ci lépp loo xam ni naxaaka tere na anhu ci moom asamadu sun borom, lépp lu su moom tere rek ko tandi ko def si cër. Daa teg ni laa tarkanan awdun ila alxaraami wal lubsi wal akli wa bil kalaami. Laa tarkanan, bul xalaat wala ngay jeng, awdun mukk, ilal xaraam yi jëm ci lu Yàlla xaraamal. Mu ne ko lu xaraam moom xel xalaatul nga di ko jege, ko jege mukk. Bu ko jege fi lubb si ca la ngay sol, wal akli ca la ngay lekk, waaye wabil kalaami la ngay génne soo làmmiñ. La ngay sol nanga ci wattoo sol lu ñu dëgganalul, la ngay lekk noonu, waaye li ngay génne saw làmmiñ itam na nga ci wattu tere Yàlla tabaraka wa taala. Ka ñett yooyu la ko digal ci way woowu: la ngay sol, li ngay lekk, la ngay wax lépp na nga ci wattu di jeng sa xel jëme ko ci lu Yàlla tere. Mu tekkee ne wa kaabidi cheytaana wala adawa bi zikri wala uslati wa tilaawa. Sëñ bi ne ko wa kaabidi, na ngay jànkonteeg, na ngay puusanteeg cheytaana saa xadaawa ña kay boroomu noonoo. Gis nga ab jullit benn noon la am, benn noon képp la am, muy seytaane. Suñ moo wax nag ci alxuraan ni inna cheytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan. Kon sëñ bi daan wax ni ab jullit moom benn seytaane, benn noon rek la am, te mooy seytaane. Seytaane soosu nag, ngir nga puusanteeg moom, nee na yaa ngi yore gànnaay, maanaam gànnaay li nga war a yor ngir xeex ak moom ba man ko, ñett rek la. Bu njëkk mooy zikkar, mooy tudd Yàlla. Barab bépp bu ñu tuddee Yàlla, seytaane du fa nekk. Kon del tudd Yàlla ngir jànkoonte ak seytaane, dàqee ko ko. Wal uzlati, del beru, maanaam del wattandiku jaxasoo daal gu bari. Wa tilaawa, del jàng itam alxuraan, jàng alxuraan, beru, tudd Yàlla. Nee na ñett yi ñooy gànnaay yi nga mën a mucc ci sa noon bu mag boobu. Wa kaabidi cheytaana za xadaawa bi sikri wal uzlati wa tilaawa. Daa see teg ni wa kasiril afkaara fil xalaayiqi sirran wa jahran doona saatil xaaliqi. Tuubaa ni ko wa kasiri, na ngay baril, al afkaar ay xalaat, fil xalaayiqi ci bindee suñ borom yi, li Yàlla bind ak ni mu kéemaane, asamaan si, suuf si, xeer yi, doj yi, yent yent yi, ndox meeg asamaan seeg taw beeg biddiw yeeg weer wi, yëngu yi ak melax yi, xeet yooyu nee na dee ci xalaat kattan gi ko Yàlla defee, ci ngay mën a xamee Yàlla tabaaraka wa taala, ci nga koy mën a ragale biir ak biti. Doona saatil xaalix yi jim ci teg nag mooy ci lu dul ngay xalaat ci jëmmi Yàlla ji ci boppam. Jëmmi Yàlla ji boppam kenn du ci xalaat, waaye mbindee fi Yàlla yi la ñu santaane ko ci xalaat. Loolu day dëppoo la yonent bi waxam ni tafakkaru fil xaalixi wala tafakkaru fil xalqi wala tafakkaru fil xaalixi fa tuhliku. Hadis boobu la sëriñ bi indi fii, moom lay junj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni dee leen xalaat ci bindee fi Yàlla yi ca bàyyi fi jëmmi Yàlla ji, ndax jëmmi Yàlla ji moom kenn du ci xalaat. Dañu Iblis dana ñëw ni la am nga borom, nga ne ko waaw, mu ne ko Yàlla, nga ne Yàlla, mun la waaw, Yàlla moom daa rëy wala daa tuut? Nga ne Yàlla daa rëy, Yàlla kabir la. Wala Yàlla lu mel, nga commencé di xalaat daa bula wala daa weex wala kii, wala daa ne ci barab wala néew ci barab, dalaa tiim wala daa ne ci suuf. Mu ne loolu lépp nag bu yàggee da ngay weddi. Ni nga mën a xamee Yàlla dëgg-dëgg daal, sëñ bi nee na mooy doo ko xalaat ci jëmmam, waaye da nga koy xalaat ci ay bindeefam, ndax lu Yàlla bind lu mu tuuti tuuti rek boo ci xalaatee day daal di xam ni Yàlla mii mooy kenn. Ndax it Yàlla mënee su koo xamee lu dul ci bindeefam yi, waaye dee su ko xamee ci jëmmam ji. Mooy wa kasiril afkaara fil xalaa'iqi sirran wa jahran doona baatil xaaliqi.